Aljumaa ko doon ci Serigne Touba. Loolu laneen la.
Yàlla na nga gudd fan. Wallaay dëgg la Thiam.
Waaw.
Mag ñi dañoo fonkante woon.
10 minutes moo des te Galas war na tëj ak benn morceau.
Waaw Alima, man fenn rek laay man dama am lu ma
Mooy?
Naaj ba doon naaj 1960 ba tey naaj boobu muy génn.
Dëgg la.
Baax fa mu nekkoon démb ak bërki démb.
Bakary nee na waddal nga micro bi. Yow xoolal ma waddal
Barki yonent Yàlla Moussa.
Problème mu naaj bi la, naaj bee waddal micro bi.
Plateau dinaa ko mos a dóor moom.
Naaju 1960 tamit micro bi dafa tiit.
Woowu naaj sax dafa rëy 60 ba
Non, dama ni.
Dafa tiit
nëgë ni.
Dama ni Alima.
60 ba tey. Waaw.
Foofu rek dafa am lu ma fa bëgg a wax.
Ba tey micro bi baaxul de Thiam dafa
Waaw, man lii ba jàmm
Naaj rëy na, yàgg na.
Naaj wi ajal naaj wi tuuti aj ko tuuti.
Naaj yu 1960.
Ajaaleel micro bi tuuti.
Rëy na te yàgg na.
Waaw.
Ngeen barkeent Yàlla.
Moussa. Xam nga laa bëgg a wax foofu.
Ñëwal. Waaw.
Alima, ñu baal ma tuuti rek, ñu delloo suñu xel tuuti.
Ñëwal.
Damaa bëgg a wax ni la doon baax démb ak bërki démb ba tey ñu ngi baax. Ñoo doon ànd ak seen ngor démb ak bërki démb ba tey ñu ngi ànd ak seen ngor. Ñoo doon sàmm kóllëre démb ak bërki démb ba tey ñu ngi sàmm seeni kóllëre. Dafa am ñenn rek ñoo xamante ni bëgguma sax dudd seen tur, waaye ànd bu rafet moo waral lool. Xoolal exemple diggante Youssou Ndour ak Mbaye Gueye Faye.
Daay exemple kóllëre ngi noonu nag.
Foofu boo fa duggee rek mën ngaa taxaw.
Wallaahi.
Exemple kóllëre ngi noonu.
Te pourtant ñu ngi fi. Te ba tey kóllëre gaa ngi dox.
Ndeysaan.
Am déet?
Alaaji Mansour Mbaye, Alaaji Abdoulaye Mbaye Péex.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin ba nga ko xamee. Kon man leen rek laa gëmul mooy bëri na ci responsabilité yi mooy parents yi ñoo wàcc seen yoon. Ndax pour man sa doom ginnaaw ba nga ko juree ci farata ak Yàlla ak sunna Muhammad, yar ko fa nga ko war a yare, war nga ko jàngal mu ràññee xàmmee. Ñi jàngale ba tey ñu ngi jàngale.
Dëgg la.
Am na ci kër yoo xam ne boo fa duggee boo ne asalaamaaleykum dootoo fa gis benn xale bu nekkoon ci saal ba day génn. Ñu dugal la nga toog, ñu yëkkati ndox jox la nga naan, nga toog xaar kilifa gi ñëw.
Dëgg la.
Mais ba tey mi ngi ci kër yi. Ba tey mi ngi ci kër yi. Waaye xamul li problème bi. Sama classe gi nga xamante ni ñoo yor jabar yori doom ñoo amatul jotu seeni doomam. Ñoo amatul jot wi. Lu dul dang-dang. Te dangay dawa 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 daw ba xëy na yàlla ban ding ñu yóbbale sa Yoff gi.
Jamono moo Caam, jamono toll ci daw nag, jamono metti.
Foog ñu xam loolu.
Charge yi bari, dundu gi cher.
Foog ñu xam loolu. Te billaahi am na ci loo xamante ne nii am na ci kër yoo xam ne boo fa tegoon sa tànk da nga doon wax dëgg Yàlla xale yi yar nañ leen.
Boo ñaa nee na
Wallaahi.
Lii bi moo cher léegi.
dépense daw dépense.
Benn ci xoolal magi artistes yi doon ànd ñoo xamante ne ñoo doon wayandoo te ba tey ñoo doon ànd.
Ba tey ñoo Yàlla.
Dem nañ def nañ émission kër yi kii Adja kër Adja Xaat may ba jaaga.
Aja xaar. Mu ne li xale yi ragal léegi mooy daxin nga xam ne lépp a ngi ci, bu ñu la ca defaree safaan sax mënoo koo ràññee. Mu ne xale yi bu ñuy ñëw këram ñoom ki ne laa mag ñoom sooda maama ñooñu lay woowee xale yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Moom lay togg.
Bu xale yi ñëw këram daxin la ñuy commandé.
Mais lan moo waral loolu? Couleur gu rafet. Waaye léegi dafa am loo xamante ni nii moo fi ne.
Léegi artistes yi wóolonte wuñ de.
Li fi ne moo ñaaw.
Yii
Alaaji Fall, dafi léegi moo ñaaw. Ba ci langue politique gi da ngay jàpp ci loxo nit.
man boo ma bëggee boole galas damay bañ. C'est vrai.
Nga diw sama xarit la, maa ko def conseiller. Indi ko ba ci kilifa gi. Nga wax jox ko mu wax jox la mu war a topp sa ginnaaw ranger la pour jàppale ci askan wi. Waaye mi ngi jël ay bëtam wut ko ci ñetti mbooloo ñeenti mbooloo dem ci président na ko man mi am naa mbooloo. La waroon sa diggante ak yow lépp mu coupé ko.
Dëgg la.
Kon nit ñi foog nga da nit ñi ñoo amatul ngor.
Dëgg la.
Nit ñi ñoo doylootul. Nit ñi ñoo gëmatul seen bopp. Te am am Yàllaay buur, ñàkk ñàkk Yàllaay buur.
Dëgg la.
Sama kóllëre ak sama diggante ak sama papa dama ko war a sàmm. Sama kóllëre ak sama diggante sama yaay dama ko war a sàmm. Waaye rawatina sama kóllëre sama diggante ak doom ak samay ànd jàmm.
Dégg naa dëgg.
Dafa am ñoo xamante ni nii ba may xale ba tey ñooy ànd. Billaahi wal kitaab bi sama koñ ma ne mooy ñoom Bamba ak ñoom Moussa ak ñoom Mamour Thiam. Ba fii ma toog di wax ak yow ñun sax ñoo dem ba amatuñ benn fréquentation. 1900 cumbe ba tey ñooy ànd.
D'accord.
Duñ seetewul kenn. Xale ma leen rek laa bëgg a dugal wala ba tëjuguma tëjuguma.
Ah, fu mu ne kay tëj nañ moom.
Ah non, mënu maa tëjee noonu de. Yàlla ma man mënu maa tëjee noonu.
Dimbali ma rek.
Ma mënu maa waaw même ma sànni lii.
Yow xam nga ni mu demee. Yow xam nga ni mu demee.
Dama laa bëgg a sànni lii.
Léegi sa micro gisuma ko.
Mi ngi fii.
Waaw, léegi le temps que may xool micro bi ma ñëwaat ci yow.
Alima, micro bi soriwul de.
Alaaji Yuusu.
Yaa bëgg a sori micro bi, micro bi soriwul de, micro baa ngi.
Ay ca ñëw rapidement.
Alima yow yëpp Alima man sama juddu.
Sama
Sama juddu.
Waaw.
Sama juddu.
Le 14 la, non?
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam Alima xam nga ñan laay woo.
Ah.
Woowuma kenn ku dul waa Grand Yoff.
Le 14 novembre.
Ndax fa laa juddoo, fa laa fekk baax, fa la ma baax fekk.
D'accord.
Moo am ay responsable politique yoo xam ne noonu nekk au niveau de Grand Yoff. Ñu am ci ñoom yaakaar, ñu def teraanga di nekk ci social. Ñooñu noonu woo ba sa baaram.
Ñëwal.
Lu ci mel ni Cheikh Bakhoum noonu koy woo ci bis bi. Diop social ñu ngi koy woo ci bis. Adama Faye, Mora Cissé, Badara Kebe, ah maa ngi ga ba bay génn ma Grand Yoff de.
Génn goo ko de.
Madame Ba xanaa génn ma Grand Boubacar Camara, Waa ñii man mënuñoo ñëw sama anniversaire te soxlawu ma dara loolu oto, ndax sonn naa ci scooter bi. Xoolal sama tànku ndeyjoor bi.
Naa xoolee ko de.
Xoolal sama tànku ndeyjoor bi. Bés bu Yàlla sàkk alima ay daan yu métti lay daan.
Am na lu mu may wax, xaw ma lu mu wax, nga ni mu jox ko kan?
Damay jaar commercial. Papa, sonn naa ci scooter bi te ndax politicien yi nekk au niveau de Grand
Grand Yoff, ñooñu nag xajuñu ci oto bi. Ñooñu rek mun nañoo fexe nga am. Ñooñu rek Autorité yooyu nekk Grand Yoff amuñu sa fay.
xamatuñ leen dal.
Chaque jour nga tudd leen.
Lay dëgg la, walay dëgg la.
Ñoom rek.
Sama anniversaire bi nag ci laa leen di jàppee, waaye ci laa leen di bàyyee.
Le 14 novembre.
Le 14 bi.
Incha Allah. Alaaji Yuusu.
Te yaakaaroon nañu sax caamaas day am salaire ci léegi tuddee waa Grand.
Moo ma jaaxal.
Am na ci koo xam ne nee na ma def caam da lay fay. Ndax bis bu Yàlla sàkk ba tudd Grand barka laaj.
Loolu lu jar li jënd la de.
Man billaahi du dërëm.
Ni mu fi toogalee Grand Yoff tubaarkàlla.
Wallaay.
Mais dinañ ñëw tubaarkàlla. Sag nga sag nga.
Mooy sama sag.
Sag nga ca réew ma.
Wallaay dëgg.
Lan la teral?
Alima, jërëjëf. Xam nga yëf yi, saa yu ñuy bee waxtaan du doy ci benn thème.
Wallaay dëgg la.
Parce que day am solo. Te lu ñu bëgg wax yëpp mënuñu ko wax ci benn émission. Waaye dañuy junj rek am yu ñu jël rek baaxee ko askan wi. Ñu ngi nuyu bu baax Amdi Moustapha, le jeune transitaire. Alaaj Thiam. Buur Géwél Lonase mi ñu yónnee message rek ndeysaan. Alaaj Thiam, ñu ngi lay bëggee. Mbokkum ndeyum Laat Diop, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la nuyu, di nuyu DG. Mais Alima, xam nga coloré dafa ci am benn partie boo xamante ni man daf ma soxal.
Mooy?
Mooy ñi Yàlla boole ci sëy. Te la ngay gis ñu sëy, sëy bakken la. Njaboot juddu ca, waaye sëy ba dog. Kóllëre dafa am solo ci bañ a fàtte njaboot gi. Sénégal dañuy xeexe ay doom.
Nga wàcc doom ya, wàcc yaay, wàcc doom.
Yaay.